Lu ñuy wax le mois africain de la prévention. Prévention nag am na solo lool, parce que prévention mooy gàttandu musiba bu ñëwagul, parce que doo bàyyi ba musiba bi ñëw ngay daw di wuti ndox, wala bàyyi ba lakk bi ñëw ngay dem di wuti ndox. Déet, da ngay aar sa bopp, aar entreprise bi. Alors soo nee aar entreprise bi, amul entreprise bu mag, amul entreprise bu ndaw, amul entreprise bu yem, entreprise bépp la. Amul entreprise du secteur structuré, amul entreprise du secteur non structuré, parce que bakkan dafa fort. Et comme que bakkan dafa fort, lu nga koy ormal, lu nga koy ormalee moom moo war a nekk. La nga koy ormalee ci entreprise bu ndaw, la nga koy ormalee ci entreprise bu mag, la nga koy ormalee ci entreprise bu structuré, la nga koy ormalee ci entreprise bu non structuré. Ñun nag duñu jóg ci di yeete, duñu jóg ci di yëgle, duñu jóg ci di tette, duñu jóg ci jàngale et duñu jóg aussi ci aar, parce que loolu mooy suñu métier. Et mais di sant Yàlla ba nga xam ne ni ànd seeg suñuy tutelle, n'est-ce pas, ba nga xam ne bi moom moo en tout cas dépositaire, n'est-ce pas, de toute la réglementation, et di si liggéey bu baax a baax. Di sant Yàlla aussi ba nga xam ni partenaires yu ñuy liggéey li ay partenaires yu am xarañ lañu, et commencé si journalistes yi ak les professionnels de la communication, parce que bés bi tey ñu ngi ko jagleel borom taskatu xibaar yi. Alors borom taskatu xibaar yi, non seulement pour xibaar yi, mais seulement parce que ay partenaires dynamiques lañu, parce que mënoo def prévention, mënoo def sensibilisation, mënoo def communication, mënoo def IEC te amoo ay relais. Relais yooyu nag, journalistes yi ak homme de l'art de la communication loolu ko mën a permettre nga am ko. Kon boog et bés bi tey am na solo, waaye du ñu jëkk di gërëm, di sant ñi nga xam ni mooy suñuy partenaire de la communication, de la presse. Wax dëgg Yàlla, fu ñu leen wooyee ñu ngi teew. Wax culture d'entreprise, soo nee culture d'entreprise du rek na ngay amee alal ci biir entreprise bi, déet. Culture d'entreprise mi ngi jikko si na ngay aaree li nga xam ni mooy sa facteur de production te facteur de création de richesse. Mais alal, pour ñu créer ko, nit moo si jiitu. Soo aaree sa machine, aar sa alal, te aaroo ñi nga xam ne ni déjà moo gën a am solo ci entreprise, mooy capital humain bi, mooy nit ki. Mais kon yow déjà, mais yaa ngi dugg ci guuta, maa yaa ngi maanaam dugg ci li nga xam ne lii musiba su ñëwee et da ngay ñàkk. Te loolu nag amul entreprise bu ndaw, amul entreprise bu mag, amul entreprise informelle, amul entreprise formelle. Képp ka nga xam ne ki yaa ngi entreprise, da ngay jàkkaarloo lu ñuy wax risque, risque interne wala risque externe, on appelle risque exogène. Te risque yooyu aussi dafa am risque, xeetu risque yu bëre. Am na risque bi nga xam ne bi risque bi par rapport ak xarañu nit ki ñuy liggéey, risque bi nga xam ne bi par rapport ak environnement technologique bi, risque bi nga xam ne par rapport à la maîtrise des processus, ak ce qu'on appelle les risques inhérents, risques yi nga xam ni yow c'est pas des risques directs, waaye day jóge ci biti ñëw dal sa kaw, parce que loolu aussi lu jar a aar la. Risque bi nga xam ne bi yow sooke woo ko, waaye day jóge fële ñëw dal sa kaw, kooku aussi dafa nekk risque yi nga xam ni wax dëgg Yàlla, ak yeneen xeetu risque yi nga xam ni ce sont des risques spécifiques. Accident yi, ñu ngi sant Yàlla, waaye accident moom da ngay rek maanaam da ngay maandu rek, da ngay maandu rek di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, parce que xam nga accident dafa nekk li nga xam li mën na nekk ci biir entreprise bi, waaye mën na nekk aussi en dehors de l'entreprise. Mais ci xayma diggante at yi ñu xool daal, wax dëgg Yàlla, am na wàññeeku bu baax a baax, am na wàññeeku bu baax a baax. Di ko sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla mu jëm kanam. Diggante ñaari at yi, wax dëgg Yàlla, wàññeeku na bu baax, plus de 600, n'est-ce pas, en moins. Kon boog vraiment loolu am na solo trop. Entreprise sénégalaise ñu ngi cotiser, mais lu ñuy cotiser war na gën a yokk, maanaam war na gën a xarañ ci cotisation bi, parce que ñëpp cotiser wuñu, alors que ñëpp war a cotiser, parce que sooy assuré sa oto, soo koy assuré, mais da ngay at bi su jeexee da ngay jënd sa assurance, da ngay jënd sa assurance. Mais donc na ngay jëndee assurance oto, noonu nga war a jëndee sa assurance personnel aussi, capital humain, parce que caisse assurance sociale la. Loolu am na solo trop.
Kon war nañ ko dolli, war nañu.
War ngeen dolli bu war, da leen war a wax ñu dolli bu baax a baax, ñu dolli et ba pare régulier, maanaam ñu dolli ba pare régulier, c'est très important. Et au-delà de dolli bi aussi, mais denc la rek, denc la rek, maanaam du charge ba nga xam ne da nga koy perte, maanaam denc la, parce que ganu ganu su fekkee musiba am na, mais caisse mooy taxaw jàkkaarloog musiba boobu, teg.
Ko entreprise bi, parce que entreprise bi am na yeneen charge yi nga xam ne mi ngi nekk ci ndoddam, du dëgg? Alors kon boog wax dëgg Yàlla, maanaam daal mooy wuti daal li nga xam ne li mooy sa njëriñ. Waaw, njëriñ kese la. Donc entreprise yi war nañu gis cotisation yi comme charge? Déedéet, déet, mais dafa nekk njëriñ ba nga xam ne bi même sax su leen ko laajul, ñoom seen bopp war nañu daw cotiser seen personnel yi. Waaw, ça am na solo trop parce que njëriñ kese la.
Lépp suñu membre nag ay baana baana lañ, ay commerçant lañ, seen activité nekk ci marché yi ak peut-être ci koñ yi, ci mbedd yi. Maintenant lii dafa am importance ñu xam ko, mais état bi moo war a jouer rôle di accompagner ak surtout information, nit ñi xam njëriñul protection sociale, xam njëriñu IPRES. Alors li nga xam ne moo nekk moom lañ ci xam nag mooy état bi moo war a def ay politique pour encadrer leen, pour inciter leen, mais surtout ay partenaires yu mel ne BIT ñu ngi ñuy jàppale ci former ñu pour comprendre li xew ci sécurité sociale ak IPRES, parce que accident de travail bu ñëw day bette, doo ko foog. Donc prévention mooy nga sóor ne war naa ñëw, nga sóoraale ko, xool yan fàgguteef nga war a jël pour loolu su ñëwee mu oyof ci yow, ak su ñëwee aussi nga xool noo ci mën a génne. Waaw, xam nga bala nga nekk membre UNACOIS, il faut ñu identifier d'abord, ensuite nga indi registre de commerce ni ne yaa ñu identifier entreprise bi. Mais teew nañ ci 14 régions yi, teew nañ ci 46 départements yi, surtout marché yi, surtout koñ yi nga xam am nañ boutique. Alors donc lim bi moo ëpp fuuf limu fonctionnaire yi, moo ëpp fuuf limu ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci entreprise yi sa kii salarié yi. Alors donc lim bi war na egg ci 110,000, maanaam 110 000 daal war na ko mat ci li gën ngaa néew. Te loolu statistique gu ANSD la, mais surtout suñu carte de membre yi ñuy jaay, mais aussi bu ñuy def inscription ci élection chambre des métiers, élection chambre de commerce. Donc dañu identifier foofu la. Kon ni ay lim la yoo xam ne nii lim yu ma yu dëggu la, yu wér, yoo xam ne nii wane na suñu dayoo ci wàll woowu. Te message bi mu njëkk a envoyé sax, état bi laa koy envoyé, na mettre en place ay structures pour encadrer travailleurs yi. Travailleurs yi ma won leen ne leen gaañu gaañu wala gàllankoor ci liggéey buy ñëw day bettee, donc kenn du ko foog. Léegi nag nan ngay def pour prévenir ko? Mooy sóoraale ne mën naa ñëw saa su ne. Mais peut-être nag léegi caisse sécurité sociale ak lu mel ne IPRES di waxtaan ak ñun wala ñu defal format boo xam ne dinañ ko comprendre, ñuy cotiser ngir sóoraale loolu. Waaye ba fii mu des, ba fii ñu nekk nii, am na ay tentatives yu daan am mais daaw réussir. Léegi nag xañ na ñu njortu yaakaar ci ne am na nouvelle donne bu bees boo xam ne bu ñu ko accompagner danañ dem ba gën ko comprendre, te nit ñi dañu war a cotiser parce que ci seen kaaraange la jëm.